Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ANACIM moo dellu si waat di leen indi seen xibaar météo. Li gën a fës ci li leen indi bokk na ci ay taw yoo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar, taw yu nar a ànd ak dënnu ci boori bët saalumu réew mi. Te ci noonee nag dinañu gis ni bisub ëllëg bokk na ci li ci gën a fës tàngoor goo xam ne dina desandi ci réew mi. Bu ñu wéyee ak animation satellite bi, dinañu gis ni guddi gi incha allah ba ëllëg ci fajar dinañu am asamaan soo xam ne dina bëri niir ci lii ëpp ci réew mi, te niir yooyee sax dinañu gën a takku ci boori bët saalumu réew mi. Te dinañu gis ni nag ëllëg incha allah dinañu am niir yoo xam ne dinañu desandi ci lii ëpp ci réew mi, lu dul boori bët gànnaar, foofee nga xam ni léeg-léeg jant bi dina fa xaw a fës. Prévision yi ñuy xaar ci guddi tey ji incha allah dafay wone, comme ni ma ko waxee ca jëlbeen, asamaan soo xam ni dinañ fa nemeeku niir yu takku ci boori bët saalumu réew mi, niir yoo xam ni dinañu joxe taw, taw yu ànd ak dënnu ci diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba Kédougou, te am nañu yaakaar sax mu mën a waliyaan laal boori Tambacounda. Ci noonee nag dinañu gis ni lii des ci réew mi ay asamaan soo xam ni dina ami niir incha allah, niir yu bëri, waaye amuñu fa yaakaar nemmeeku fa taw. Te ci noonee nag dinañu gis ni ndax niir yooyee température yi dinañu xaw a kawe tuuti ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar, comme ni ngeen koy gisee ca bët gànnaar, ca Saint-Louis, Podor wala Linguère, waaye tamit ca booru soowu réew mi sax nag, Ndakaaru, Mbuur jàpp ba boori Kaolack, dinañ fa nemmeeku température yi gën a kawe, nar a toll incha allah ci 28 degré. Bu dul loolu nag, boori digg réew mi dinañ fa nemmeeku ci yenn gox yi ay température yu toll ci 26 degré jàpp 27 degré. Gis nañ ni nag boori bët saalumu réew mi incha allah, ndax taw yi ñu fay xaarandi, température yi foofee lañ nar a gën a néewee, nar a toll ci 25 degré. Buñ demee ba ëllëg incha allah, tàngoor gi dina desandi ci réew mi ca bët saa ca soowu réew mi, donte température yi dinañu xaw a dese kawe, ndax yaakaar nañ ni température bi gën a néew dinañ ko amee ca Ndakaaru, mu nar a toll ci 30 degré ak 2, 33 degré ñu koy xaar ca Mbuur, jàpp 35 degré sax ca Thiès. Mais jàpp leen ni donte température yi dese nañoo kawe, dinañu wéy di nemmeeku tàngoor ci gox yooyee. Ci noonee nag bu ñu duggee ci biir ci digg réew mi, dinañu gis ni température yi dinañ toll ci 37 degré comme ni ngeen koy gisee ca Louga, 38 degré ca Diourbel. Te bu ñuy dem boori bët gànnaar, foofee lañ nar a nemmeeku température yi gën a kawe. Ko Podor mi nga xam ni dina am 40 degré, waaye Matam moo nar a jël raw gàddu gi ak température bu tolloog 40 degré. Ci noonee nag taw yi dinañu am yaakaar nemmeeku ko incha allah ci boori bët saalumu réew mi, taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu incha allah ëllëg bu ngoon jotee jàpp guddi. Te ci noonee nag taw yooyu mën nañu walyan laal Kaffrine, Kaolack, Fatick, waaye sax ba boori Tambacounda. Looloo gënoon a fës nag mbokk yi ci bisub ëllëg incha allah. Te buñ ko tënkee rek, dañuy wéy di xaarandi taw incha allah ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar. Waaye tamit bu ëllëg jotee dinañu nemmeekuwaat taw ci bët saalumu réew mi, taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu, waaye taw yooyu dinañu mën a waliyaan ba laal boori Kaolack, Kaffrine, Fatick ak Kaolack. Te dinañu gis ni nag incha allah li des ci réew mi ab tekkaaral lañ fa nar a gën a nemmeeku, ndax amuñu fa yaakaar lool nemmeeku fa taw ci guddi tey ji wala encore ëllëg. Mbokk yi, di moo newoon seen xibaar météo. Ñu leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg incha allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.